Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan ci jeetaay bii ñu am ak yéen, ñu ngi ànd ak góor gi sëñ Assane Niang, mu njoboote daara ju mag fële ci Aynou Mady Diaga. Te ñu toog ak njaboot gi, ñii doom lañu, ñii ndongo lañu ci moom. Mu mel ni dafa am xew xew wu rëy boo xam ne daana xew fële ci Aynou Mady Diaga, ndongo ya fa nekk di amal bésu alxuraan. Mel na nag am na ay coppeeku yoo xam ne am na ci. Ñu bàyyi góor gi Assane mu daal di wax ak mbooloo mi, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare kilifa diine yi, siyaare président, di nuyu président de la République Macky Sall ak soxna Marème Faye, di nuyu mboolem ñu doon jàppale ci daara ji. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen xamal ne bisu alxuraan bi ñu daan def Aynou Mady Diaga, jàppoon nañ ko samedi le 9 janvier, waaye nag dañ ko toxal, dañ ko bàyyi ba beneen jamono. Su waral ñu bàyyi ko beneen jamono mooy feebar yi nga xam ne moom la Yàlla wàcc ci réew mi ak ci àddina bi yëpp. Bëgguñ ko faa oote bu daje bi wi dara xew fa ci loo xam ne suñu njaboot wala njabootu jullit yi ñuy yor di leen jàngal alxuraan. Looloo tax ñu dàq ko ba beneen jamono. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Suñu sëriñ, suñu baay Assane Niang, moom moo njoboote daara ja, yor ndongo yi foofu ak ay doomam ak ay taalibeem. Ñu bàyyi ki nga xam ne tamit produit daara bi la, mu de Moustapha Kayre, mu mottali waxtaan wi, yéen ngeen xam la ñu am yéene tey la fa waroon xew te xewu fa.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñi ci féete ci biir réew mi ak ñi féete biti réew, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Suñu jotaayu tey nag, li ko waral dégg nañ ko léegi ci kilifa gi, te moo di ni bis bu mag bu ñu daan amal fële ca Aynou Mady, muy bisu alquran. Yàlla atte ren mu ñëw tombe ak mbas mi wàññeeku woon ba nu jàppoon ko le 9 janvier, waaye ñu dox tuuti, Yàlla dogal mu yéegaat ba egg fi mu toll. Yàlla atte ci loolu kilifa gi woo njaboot gi, waxtaan ak ñoom ni leen nag bis bi ñu nammoon tàmmoon di def, nga xam ne bis la boo xam ne fanweeri at ñu ngi koy def, at mu ñëw di am na mu gën a rafete. Ren lii mu tombeel, ñun ñëpp noonu ànd tënku ci li nga xam ne moom la yoon wax, docteur yi digle ko ñu def ko, te mooy bañ a dajale mbooloo. Dajale mbooloo gi lim ciy daw, mu ngi yor ay njabootu jàmbur lu toll ci ay téeméeri téeméer ak ay njabooti boppam ak ñu dëkkaale dëkk ba. Dajale fa mbooloo du lu wóor. Bu ko defee fomm nañu ko ba jëmmi jamono. Yal na Yàlla def tawfiq. Waaye nag fomm googu dafa am leneen lu ci laxasu, danañ ko leeral. Mooy bis bi bu daan ñëw, képp ku jànge ca daara ja day am loo xam ne sa xol dana la ko jox, nga yëkkati ko yóbbu fa, mbaa nga def ay activités yuy waral njariñ jóg jëm fa. Bis bi kon buñ ko fommee, bépp activité bu ñu daan def bu fa jëm rek, effort bi war nañ ko redoubler. Ñu ciy woo mbooleem ku daan def yiw, di def yitte jëmale ci yoon, jëmale ci l'islam, ñu ngi lay woo nga yëkkati sa yitte jëmale foofa. Njàng ma arrêté wul, ndax Yàlla moo ñu ne woon wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, te ki ko jiite ci loolu lay dox. Kon njàng mi du arrêté, njaboot ga jógewu fa, waaye activité yi dootul mën a demee noona. Bu ko defee kon mbokki julli di ñuy déglu, di ay parents d'élèves, kenn ku nekk xam ne joxe sa njaboot ci barab ñu lay dundalal di la jàngalal ni mu toll. Ñi fa jógee itam di ay ressortissants, kaddu gii ñuy wax ñoo ko moom, ci njiital président Omar Niang ak sunu kilifa yi di ñoom sëñ Modou Niang. Kaddu gi ñoom ñoo ko moom. Ñoom itam ñi tënku ci association bi, kenn ku ne ak yi activités yi nga daan mëne di waxtaan ak say am di jàmm, ñi nga xam ne ñoo la daan jàppale ngay indi ca daara ja, na nga ko dolli, xamal leen situation bi ni mu demee. Bu ko defee kon tënku nañu ci li nga xam ne moom la yoon tëral, ànd nañu seen mbokki jullit yi ñi nga xam ne ñoom lañ ci ànd ak ñoom, te lépp ñu ngi ko delloo ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo nu jàngaloon ni bu lu mel ni amee, kenn ku nekk toogal fa nga nekk ba mu paase. Ci loolu la ñu tënku, delloowaat njàngale lépp ci loolu ak ndigalu kilifa gi nga xam ne amuñu ku dul moom, te képp ku koy jàppale nag di daj suñu bànneex. Yal na Yàlla jàppale ñëpp. Képp ku jiite mbooloo fépp fu daara nekk, situation bi bu la jegee wala mu dal ci sa kaw, yal na Yàlla teg la loxo ba doo ko yëg. Bu ko defee kon ñu ngi dellu di woo association bi, di woo mbokki jullit yi, di woo itam parents d'élèves yi, waaye di woo muhsinin yëpp nga xam ne daan nañu yëkkati dara di def ca daara ja ba kenn du dégg daara ji yelwaan, kenn du ko dégg ci mbedd yi mu yelwaan ndax loolu. Ko defee kon ñu ngi woo ñëpp di jégalu ci guddal bi, di ñaan Yàlla mu boole nu defal tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Serigne Assane Niang, jërëjëf suñu papa Serigne Assane Niang, jërëjëf Moustapha. Bés baa ngoog, fomm nañu ko le 9 janvier la woon, ñu mujj ko fomm ngir feebar bi.
Su ko defee nag, ñooñu tuddee al muhsinuuna, moo ñuy def lu rafet. Képp ku daawul def sax, mën nga woote ci numéro bii nga jàppale daara ji: 77 456 30 04, 77 456 30 04. Di nga jot doomu góor gi, ngeen defal Yàlla te Yàlla tax. Xale yaa nga fa ca nawet lañu yaakaar ak mbéy, te gis ngeen nawet wi ren. Yàlla Yàlla def dégg topp. Ñu joxante daje ba beneen at, incha Allah, ñu fekkee tari ba ndongo yo mokkal ñu nga fa, ñu nga fa, daara jàng fa, jàng baa ngay continuer. Mbokk yi, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nañu jàngi, nañu jàngi, nañu